Déclaration de Ousmane Sonko après sa libération ce lundi 8 mars 2021 à partir de 18h30 et quelques minutes. On l'écoute, la déclaration Ousmane Sonko.
Ci suñu kàllaama, bu ma ci paree dinaa ko tënk ci kàllaama nasaraan. Mbokk yi, tey taw sax fan yi yëpp ñu xol neexul, ñu nelaw néew na, ñu xalaat bëri na, te dara warul ko nag doon tiis bi nga xam ne am na ci réew mi, muy ay bakkan yoo xam ne rot na fi. Kon dama doon ñaan balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek daal di def une minute de silence jagleel ko suñuy doom, ndax ñi fi faatu ñëpp wala ñi fi faat ñëpp, ñun lu ñuy doon ndaw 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 mat nañu doom. Tey jox nañ ma liste boo xam ne jeexagul, ndax ñi ngi confirmé, ñi ngi xool ñeneen ñi ñi ci tudd ba am confirmation, waaye liste bi ñu jotagum mat na déjà 10 nit. Benn bakkan bu rot rek ci anam bu mel nii nga xam ne dañ koo faat, musiba la ci réew mi, rawatina nag buñ nee tey mat na 10 bakkan. Bakkan yooyu nag mooy ku ñuy wax Baye Cheikh Diop, amoon 17 at, 17 ans, ñu ngi ko faatee fii ci Yëmbal. Cheikh Koli amoon 20 at, 20 ans, ñu ngi ko faatee ci Bignona. Famara Goudiaby moom it amoon 20 at, 20 ans, ñu faat ko Bignona. Pape Sidi Mbaye amoon moom it 20 at, 20 ans, ñu faat ko fii ci Kër Massar. Sadio Camara am 18 at, 18 ans, ñu ngi ko faatee Diaoubé. Mansour Thiam moom it am 20 at, 20 ans, ñu ngi ko faatee fii ci Ndakaaru. Alassane Bari amoon 17 at, 17 ans, ñu ngi ko faatee fii ci Centenaire ci Ndakaaru. Moussa Dramé amoon 35 at, 35 ans, ñu ngi ko faatee ca Ndofane. Bourama Sané amoon 12 at, 12 ans, ñu ngi ko faatee Bignona. Ak Modou Ndiaye nga xam ne moom la ñu mujjee xibaare, ñu faate ko tey fii ci Parcelles Assainies ci anam yoo xam ne ñaaw na fu ñaaway yem. Kon ñu ngi leen di ñaanal borom bi xiri leen, xaare leen àjjana. May ñaan nag ñi fi nekk ñëpp, journaliste comme participant, ñu taxaw def une minute de silence jagleel ko suñu rakk yooyu ak suñu doom yooyu. Jamil mu jagleel leen ay ñaan yoo xam ne xaasatan la yokku barke rek, comme Yàlla def mu teew fii te di suñu sëriñ, ñu jox ko micro bi rek mu defal leen ñaan.
Day jàng Fatiha, gannaaw Fatiha mu jàng Allahu benn, ñaan Yàlla mu naan leen si déegu Kawsara. Allahu benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Waaye ñeneen ñi nga xam ne bokk moom ñoom diine, Def seen prière. Waaw, man lii miin naa ko parce que je suis le coprésident du Conseil mondial des religions pour la paix. Wala ñuy def lu nekk bu ne day ñaan ci sa diine. اللهم يا حي يا من يسر الحياة ولا منصور عليه من يسر علينا يا عازم سبحانك نزع المسميات يا عازم ذاتك عن المثال والشريك والنزير والصحابة والوزير والحق أبدا والصبر في حياتك الأبدية. من بسطت الحياة من حياتك فأنت باقي فلهم لك على المخلوقين كما لك البقاء ولعبادك الفناء كما لك البقاء ولعبادك. اللهم الطف بعبادك بلطفك الحمد الذي إذا لطفت به لعبد كفي واسترهم بسترك الجميل الذي سترت به نفسك حتى لا عين طرفت ولا يد تصل إليك في مماته. هذه اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين آمين آمين.
Jërëjëf. Gën lu gudd torop. Gannaaw bi ñu delloo nuyu sénégalais yi seetaan yépp, di nuyu ak di gërëm kilifa réew mi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di rafetlu seen taxawaay ci réew mi, ndax wax naa ko ci sama intervention yi jiitu, bir na ma man ni ñoom lañ ca waroon def, def nañ ko ca bañ ko waree def, te aajowul ñu koy jeebaane wala ñu koy wax ci kaw. Dafa fekk nag kilifa diine moom orma rek lañ ko waral, lañ ko warlul. Am na loo xam ne bu naree xotti orma suñu waxee ci suuf yem ca, waaye ku bañ a dégg ba mbir mi tàng sa loxo yi di nga dellu si ñoom woowaat leen. Kon ñu leen di gërëm ci taxawaay bi, di gërëm kilifa aada yi bu baax tamit, di gërëm ñi di teew ñëpp, ñii fi nekk ñëpp, amul kenn koo xam ne politique wala parparloo moo la fi andi, amul kenn koo xam ne li nga daj ci fan yii parparloo moo tax, waaye ñi fi teew ñëpp leen tax a jóg ba tax ñu daj ci lu ma ci dajul man mooy Sénégal, yitte gi ñu am ci Sénégal, patriotisme ak am certitude ni dañu war a taxaw ngir réew mi, dañu war a taxaw ngir ëllëg, dañu war a taxaw ngir suñu doom ak suñuy sët. Kon ñoom ñëpp dama leen di gërëm man personnellement, waaye dama leen di gërëm ci turu peuple sénégalais, ndax peuple sénégalais la ñu taxawal, taxawal ñu Ousmane Sonko. Ñi fi jóg ñëpp nag sonn ci, bu doon jëm Ousmane Sonko rek peut-être 10% yi dinañ génn wala 15% yi. Bu kenn naagu ba foog ni yow yaa tax sénégalais génn, déedéet. Li tax lii am mooy yëg-yëg bu kenn ku ne am ni suñu réew, suñu askan mi ngi traversé ay moments yoo xam ne bu ñu seetaanee ba mu demee nenn rek, defe naa dina rëcc définitivement. Kon maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ci turu peuple sénégalais. Bu loolu weesoo, may sargal jigéen ñi ndax gis nañ seen taxawaay ci xeex bi, te tey dañ leen ko mandargale muy journée 8 mars. Jigéenu boor bu nekk nag, du jigéenu Pastef kese, jàpp nañ fay jigéenu Pastef, gis nañu seen dëgër laay ak seen muñ ak seen xeex ba fi mu mujje. Waaye jigéen ñi taxaw jàpp ci xeex bi, ñi ma mën a lim ak ñi ma mën a limul, defe naa Adja Yacine ngi nii toog sama wet, sama avocat Aïda Mbodj ngi nële, ñoom Maïmouna Bousso ak keneen ak keneen, su ma leen doon lim tey du jeex, ñoom Aïssata Sabara, ñoom nu mu tuddati, Mame Diarra Fam, Ñooñu ñëpp nag, ku ma limul rek buñ ci mel, ñu delloo leen, dugal leen ci journée bi, di leen jaajëfal bu baax. Mbokk yi, li xew ci réew mi doy na waar. Li xew ci réew mi, def naa ñoom Decroix ñooñu ëpp expérience foofu, ñooñu fi gën a yàgg. Waaye gëw ma ni lii fi xew mës na fee xew ci Sénégal. Du événement 63, du événement yi ko jiitu, du 68, du 2000, du 2012, 88, 93, ba tey jii defe naa lii xew ci Sénégal mosu fi xew. Ba tey jii Sénégal mooy numéro 1 ci actualité mondiale. Journal boo ubbi, Sénégal mooy numéro 1 ci actualité mondiale. Kon loolu du lu tuuti, il faut que ñun Sénégalais ñu mun koo natt, xam lii li mu doon ak lan la war a marqué ci suñu histoire réew. Parce que su dee mënuñu ci jël ay jàngat waaye gagné ci ay points ba lii dootul am ci réew mi, bu boobaa defe naa dañoo sacrifice yi dootul jëriñ dara. Ñi seen bakkan rot, ñi ci gaañu te ñu bëri, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, defe naa dootul jëriñ dara. Kon bu ñu waxee loolu, dañuy delloo njukkal ni ma ko defee ci ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, naa ci dellu si. Ma def ko ci ñi gaañu, ndax ñi gaañu bëri na te am na ci ñoo xam ne gaañu gaañu yu xaw a garaaw la. Di ñaan Yàlla rek mu bañ a weesu foofu. Di leen delloo njukkal ndax mbir mi ñooma du ñun. Di ci def nag, ci jagleel ngërëm bu particulier ñi nga xam ne mooy ndawu Sénégal yi, la jeunesse sénégalaise. Di leen delloo njukkal bu particulier. Nous avons une jeunesse formidable. Yàgg nañu wax ndawu Sénégal yi nii, ndawu Sénégal yi nële, déedéet. Suñu jeunesse dañu am avance ci ñun. Ñun li ma gëm mooy suñu jeunesse dañoo am avance ci ñun, te taxawaay bi ñu taxaw wane na ko. Ndax ku dem di jàmmaarloog alkaati mu yor arme, yor lu la mun a rey, yor lu la mun a gaañ, yow yoroo lu say loxo, te defoo ko parce que da nga am dërëm booy xaar. Ndax am na ñu féete beneen fànn ñu leen di jox xaalis pour ñoom ñu dem rey, faat ay bakkan. Yow defoo ko ngir dërëm boo xaar, waaye xam nga ni sa avenir moom moo nekk en jeu. Kon ngàcce ngaalaama jeunesse sénégalaise boobu. Te ñu leen di wax ni day door rek, bis ni ki tey na ngeen xam ni réew mi seen réew la, décision bi seen décision la. Ñun acteurs politiques yi ci seen waaw la ñu war a doxee, yéen la ñu war a déglu. Kon bu leen nangooti di seetaan ba mbir mi egg foo xam ne buñ ko waree récupérer sax li muy yàq di boo moytu dina ëpp liñ ci mën a jëlee. Te loolu naa ci dellu si bu si kanam yi. Ma wax nag ni ñooñu ñépp nag nga xam ne sonn nañ ci mbir mi, même ñi toog seen kër di ko naqarlu, même ñi yor seen kurus ak seen sijaada di ñaan, bu ma nekkee fii tey di waxtaan ak yéen, xam leen ni yéen yéen a tax. Ndax bu ngeen amuloon taxawaay boobu, waxuma la tey jii, waxuma la àjjuma bi passé, waaye lundi 8 février laa waroon nekk Rebeuss. Kon tey fii du ma toog di wax ak yéen. Kon bu leen kenn gëmloo ni dañ ñoo may faveur, may ñu faveur, waaye seen taxawaay li mu firndeel rek mooy li tubaab naan la souveraineté appartient au peuple. Mooy kàttan dëgg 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 dëgg, sañ-sañ dëgg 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 ci réew, askan bee ko moom, kenn moom ko. Ñoom dañoo faral di wax, loo wax ñu ne la force reste à la loi, restera à la loi. Waaye la loi mooy le peuple. La loi du député, la loi du Macky Sall, la loi du Antoine Diome, la loi mooy la volonté populaire. Ku dem nag ba sàggane ko, foog ni loi yi ñu voté te peuple bi voté ko, mun nga koo jalgati di ko teg ci kaw nit ñi, Peuple bi dala koy fàttali, te loolu moo leen dal tey. Kon taxawaay boobu, ngalawaay bu mu dañati Sénégal, bu mu dañati, parce que li ñuy wax les grandes démocraties, boo gisee njiit yi am lu ñu sañul foofu, mooy askan wi dafay taxaw jonn di leen surveiller. Saa suñu commencé génn rek, nit ñi génn ne leen lii duñ ko nangu, ñu dellu si waat. Kon ñun ñëpp nañu am taxawaay boobu bis ni ki tey. Ma wax tamit ni ñii nga xam ne ñi ngi ci kaso yi tey, lu ëpp 100 nit ñi ngi ci loxo Macky Sall, ñii Tambacounda, ñii Kédougou, ñii Ziguinchor, fii Ndakaaru ba Saint-Louis, Tivaouane, fu nekk jàpp nañ fa ay nit ñoo xam ne sàccuñu, reyuñu nit, wuruñu ñu, laxasu luxusuñu ay billets, détourné wuñu xaalisu réew mi. Seen crime mooy dañoo manifester, te constitution moo leen jox droit ñu mën a manifester. Loolu ñu ngi massawu ñooñu, waaye di leen xamal ni duñ leen seetaan, te dinaa ci ñëw bu ci kanamee. Di massawu it ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen alal, parce que dégâts matériels yi bëri na. Loolu du woon cëslaayu mbir mi. Ñi jóg di manifester duñu ay bandi, duñu ay saay-saay, ay nit nag mën nañ cee rax, waaye loolu taxu leen woon jóg. Te it suñu xeex jubluwuñu ko ci askanu sàngam wala réew sàngam, du loolu mooy suñu xeex. Waaye dafa fekk da am fu mbir di toll, lépp mun na cee jaxasoo, lépp mun na cee am, waaye loolu du woon cëslaay bi, parce que ku bëgg a yor réew ak ku bëgg a defar réew, doo toj alalu jàmbur, doo yàq oto jàmbur, doo toj kër jàmbur. Kon loolu ñu ngi koy masawu bu baax it ñi mu dal, di masawu njabootu ñi ci faatu, di leen leen jàll. Te bu soobee Yàlla dinañ góorgóorlu ba kenn ku nekk ñu def suñu délégation, ñi fi nekk ñépp dox ñëw jaale si leen. Di masawu njabootu ñi gaañu, lañ ci mënit ci taxaw nañ ko def. Di masawu njabootu ñi nga xam ne tey caabi féete na leen gannaaw. Wax leen it seetaanuñu ñooñu, ndax gannaaw bu ñu jëlee avocat yi leen war a défendre, kenn ku ne ñi ngi góorgóorlu ci lañ la mën a jàppale ba doo tumuranke wala sa njaboot du tumuranke. Waa mbokk yi, lii lépp lan moo ko waral? Lii lépp ci ay tiis yu dal ci Sénégal, lan moo ko waral? Li ko waral mooy li tubaab di wax cupidité ak boulimie du pouvoir, mooy xiif bi nga xam ne Macky Sall ak ñi mu àndal xiif nañ ko nguur, ak yaakaar ni ñoom dañoo war a mun a yor nguur gi toog fi ba faw. Lii lépp loolu ko andi. Moo ne de ay at ci gannaaw loolu la ñu xeexoon ba ay bakkan rot fii. Li andi lii mooy nguur gi ñu teg ci loxo Macky Sall, ne ko jox nañ la suñuy moyen, jox nañ la budget, jox la administration, jox la justice, jox la armée, jox la lépp loo soxla. La ñu bëgg mooy nga defar réew mi, la ñu bëgg mooy ndaw ñi am liggéey, la ñu bëgg mooy nit ñi faju, la ñu bëgg mooy tale yi baax. Macky Sall wëlbati loolu lépp, jël ko mu doon doole bu muy jël di ko teg ci kaw citoyen yi, muy kuy politique, muy kuy mouvement citoyen, muy kuy société civile, ku ne d'accord maag Macky Sall rek teg na doole googu sa kaw. Loolu moo ñu andi ci lii. Mu ànd ci ak ay nitam yoo xam ne duñ ko wax dëgg, bal sax boo moytul ñoo ko yées moom ci boppam. Ndax lii am lépp nag, acteurs yi bëri na de, waaye li ci ëpp acteurs yu ndaw la. Boo ko doon seet, ñeenti acteur la, muy Macky Sall, Antoine Diome, Malick Sall ak Bassirou Guèye. Ñeneen ñëpp ay suq lañ yoo xam dañ leen di defloo, ay ancien directeur du domaine ak ay avocat ak ñooñu ñëpp dañ ay pion lañ. Waaye ñeent ñii, musiba Sénégal yépp ci jamono ji ñu tollu tembe ci ñooñu la. Est-ce que jaadu na 16 millions de Sénégalais, ñeenti nit rek lëmbele? Est-ce que loolu war nañ ko mën a continuer nangu ci dëkk bi? Loo wax nag ñu ne la ñun ñoo yor nguur, force restera à la loi. Te loi boobu Duñ ko tudd lu dul bu dee opposant. Loi boobu dañ koy wëlbati pour mun a jot ci opposant. Waaye ñoom saa suñu waree loi bi war a dal seen kaw, mu ne mukk du fi am. Ñaata nit ñoo fi def njombe yoo xam ne kenn mënu ko tudd, tey ñi ngi romb Sénégal yi di leen narge. Loolu nag lañu mënut a nangooti. Loolu tax nit ñi jóg ne lii dootuñu ko nangu, dootu fi am. Ñu war nag di waxtaan dëgg, ndax Macky Sall li ko bewloo bokk na ci ñun Sénégalais yi, ñenn ci ñun Sénégalais yi. Balaa may dee nit ñi toog, ñi naan analyse politique lañu, ñi naan lii lañu, ñu naan c'est un génie politique. Génie politique parce que yow mën ngaa dal ci sa adversaire, mën ngaa complot sa adversaire, mën ngaa jënd sa adversaire wëlbati ko ba suy waxati doo xam lu muy wax lu mu doon. Loolu mooy génie politique. Ñun on a besoin de génie d'État, koo xam ne bu ñu la jénkee réew nga defar réew mi, waaye soxla ñu ay génie politique. Génie politique mooy lañ la dénk nga liggéey ko ba Sénégalais yi soo ne woon sama deuxième mandat jeex na, maa ngi dem, ñu ne la bàyyi wuñ la parce que résultat nga def. Waaye jël doole bi ñu la jox rek dal ci kaw nit ñi. 9 ans de Macky Sall, li fi am musul am ci Sénégal. Ñaata adversaire la tëj, ñaata adversaire la faagagal? Loolu ba kañ? Loolu rek lañu mënatul nangooti. Te nag lii mu def dañ koy tuddee ci tubaab haute trahison. Haute trahison mooy wor bi gën a rëy ci wor yi mën a am, ndax moom biñ ko falee dafa teg loxoom ci suñu constitution, daal di waat ne waat naa ni dinaa respecter constitution bi. Lii mu def du respecter constitution bi. Dinaa nekk au service des Sénégalais. Lii mu def du nekk au service des Sénégalais. Ku dem ba yow dong nga wéet ak sa peuple, nga wéet yow kundum fi nga nekk ak sa juróomi nit, sa peuple nekk en face de toi, nga am sañ-sañu yónni sa ministre bu immature mu ne peuple boobu yépp ay terroriste lañu, peuple boobu yépp dafa am ay intérêt yu ne seen gannaaw di leen financer, ndaw ñii dañoo mës a gis ku leen financer. Taxaw saaga sa peuple ñëpp ñëpp, wéet yow dong sa pale. Tey soo demee ville, soo ko fekkee foofu moom dong ak palem cundum, peuple bi yëpp nekk fi. Su dul woon militaire ak armée bu nekk suñu diggante, tey jii kenn du kenn ay bagages am dañ koy for. Loolu foog ngeen ni mooy haute trahison, parce que liñ ko joxoon ci ay moyens du woon pour muy comploter contre des adversaires politiques. Dama wax tey ñu ne ma contrôle judiciaire waratoo wax ci dossier bi. Ma ne juge bi bu ngeen ci waxee ma wax ci, ndax saa su ne dossier amoon na fi, dossier Khalifa Sall gis nañ ko, dossier Karim wax na. Su ngeen dégloo nit à 8 heures, à 9 heures yéen a koy jox seen benn journaliste mu ne les secrets de l'audition. Su ngeen ci waxee dinaa ci wax, ndax man kenn du ma tënk. Waaye damay gaaral Sénégalais yi, wallahi dama ko waat, wallahi lañ ma tuumal bu amoon du ma nangu benn Sénégalais am xoosu xoosu, waxuma laa bakkan di juróom, parce que bu boobaa du ma yem ci lañ ma def rek kese, mais damay doon criminel. Kon ñii fi faatu tey yépp man maa leen faat. Loolu duma ko nangu sama kanam borom. Responsabilité Macky Sall la ak comploteur am. Ba tax nag ñu ne ab président de la République am na loo xam ne du sa sañ-sañ. Amul président de la République boo xam ne war naa féewale peuple, di boole nit ñi ñu jàmmarloo, di xuloo wala di xeex. Amul président de la République boo xam ne war naa gouverner ci li tubaab di wax haine, ci soxor, ci bañ nit parce que àndul ak yow rek, nee na d'accord ak yow nga ne kii tey ma faagaagal ko. Loolu du président de la République. Te ñun ñëpp nag ñu war ko cee bañ a jàppale, parce que discours de la haine léegi lay doog a am Sénégal. Tey da lay doog a dégg Sénégal ñu tudd ethnie nit, waasoo nit ci politique, wala ñu tudd ngëm-ngëmam ci politique. Loolu ñun ñëpp kenn waru koo d'accord. Te di ci woo ñëpp nag, ba ci boole média yi, ñun ñëpp dañu góorgóorlu. Opposition de programme, de projet, d'idée, d'accord, mais def ay programme semaine bu nekk ay nit ñëw taxaw di saaga nit, di xas nit, di ŋàññi nit, di wax ci ñoom moom loo xam ne du dëgg suba du dugg ngoon, mu yor njaboot, yor ay nit yu ko bëgg, yor ay militant. Loolu mooy taal réew.
Nañu delloo ci suñu xel. Mbir mi sottante xalaat la, opposition d'idée, de programme la, waaye du opposition personnelle. Képp kenn ku nekk deram rek la am, waaye xëy suba ba ngoon jot di wax ci nit, di wax ci nit, di wax ci nit, tam ko dëmm, wax ci mbokkam, wax ci waajuram. Loolu amu fi woon ci Senghor, amu fi woon ci Abdou Diouf, amu fi woon ci Abdoulaye Wade, mi ngi fii doog am te dafa war a dakk. Macky Sall moomul réew mi. Ñun ñëpp ñoo waroon jël suñu responsabilité. Te lii defe naa buñ ci génnee dina doon leçon pour ñun ñëpp, parce que maa ngi seetaan programme yi, je vois moins d'arrogance. Ñenn ñi sax ñëwetuñ dem plateau, waaye suñu demee plateau dañuy wax wax ju sedd. Est-ce que war nañu toog ba egsi fii? Gouvernance de l'arrogance, xëy suba ba ngoon jot di saaga nit ñi. Loolu ñun ñëpp war nañ cee jël ay jàngat. Ku ñu dénk réew, ñii nga xam ne ñooy say takk der, nga xam ne kaaraange société bi moo leen tax a jóg, warloo leen mettre ci benn situation bi, parce que takk der yi ma gis ñoo gën a am lu leen naqari fi mu toll nii, ndax xam nañu ki ñuy dóor seen rakk la, xam nañu ki ñuy gaañ seen rakk la. Koo ci wéetal xolam setul. Ku ñu jox réew war ngaa moytu loolu, war ngaa moytu banqaas yi nga xam ne ci nga toog, mu nga mettre leen ci ay situation yoo xam ne ñoom seen bopp dootuñu bëgg dara ci liggéey bi. May rendre hommage nag gendarmerie nationale ci seen professionnalisme, ci seen sens responsabilité ak seen hauteur. Man dama leen mujj naw GIGN. Bés buñ may jàpp ba tey biñ may déposé fi ma dem noppalu ji, seen loxo laa nekk. Brigade de recherche, nous avons une très grande gendarmerie. Ngalawaay bu ñu caaxaane suñuy institution. Des professionnels dinañu respecter ordre, mais sans zèle, sans brutaliser. Kenn musuma sax bëmëx, kenn musuma xoos. Kon ñooñu ku am lu mel noonu, àdduna bi yëpp ñeeñu ko. Ngalawaay Macky Sall, bul yàq suñu réew. Gendarme boobu gaañu barki démb, ci ñi ma yoroon la, 12 GIGN yi ma yoroon la, di professionnel bu mag a mag a mag, un patriote, une fierté pour le Sénégal. Ñeewante bi mu amoon ci ñi mu doon sànni grenade bi moo tax mu téyewaat ko. Hésitation boobu moo yàq loxoom tey. Kon yooyu dañ ciy bàyyi xel, te gëm naa ni ni mu amee ci gendarmerie la amee ci yeneen corps. Kon politicien yi bu ñu yàq suñu diggante ñun biir Sénégalais, waaye suñu diggante ak suñuy institution, rawatina gendarmerie, armée, police ak keneen ak keneen. Di wax tamit ni Macky Sall dafa trahir le peuple sénégalais. Macky Sall mooy le seul responsable de lii xew nii ci réew mi, te responsabilité boobu duñ ko bàyyi mu jaas. Macky Sall amul légitimité pour jiite Sénégal tey jii, amu ko, amu ko woon démb, tey doog a ñëw. Ndax man bokk naa ci candidat yi nga xam ne bi ñu génnee 2019, maa waxoon candidat, ñeenti candidat opposition yi, ne leen position de principe du ne génn nañu génne xale yi ñu xeex leen, waaye position de principe mooy duñ ko reconnaître, amul légitimité. Il est le président légal, waaye du président légitime. Defe naa mel nu man ci ñeenti candidat yi maa yor position boobu ba léegi. Mosoo leen ma dégg ma ne ko président Macky Sall. Macky Sall laa koy wax parce que légitime, dafa mbuxum élection yi. Légitimité boobu nag, li ci desoon lu tuuti su doon des na moo fi nekkatul. Kon suñu newoon ci yenn situation yi, Macky Sall dañ ko war a wàcce tey jii, suñu nekkoon ci yenn situation yi. Waaye foofu nag laa bëgg askan wi déglu ma, nañu déglante bu baax a baax a baax, parce que loo gis rek tey ak dal daf cee baax. Benn bu kenn dem pale génne Macky Sall ne day wàcc par force, parce que loolu baaxul ci démocratie. Fi mu mën a jëmee réew mi du baax. Moom bu Xoolee boppam ba xam ni amatul légitimité pour jiite Sénégal, mu ne jóg naa man démissionné na, askan bi yëpp jóg tàccu, ñu préparé suñu élection anticipée, ñi war a dem dem jàmmaarlu. Waaye bu ko deful, nañu ko gunge ba mandaam jeex, waaye bu kenn dem ne dañu koy wàcce. Ñaareel bi, yenn borom xam-xam yaa ngi wax déjà gouvernement d'union nationale. Ñun de, sama bopp laa mun a waxal ak ñi ma àndal, bokkuñu, jegewuñu benn xeetu gouvernement bu Macky Sall, parce que dañ koo nawloo wut ba war a mun a ànd ak moom ci gouvernement. Parce que koo dem ba ni def na haute trahison, mënatoo wëlbati ànd ak moom ci ay gouvernement. Léegi nag mu des fi ma bëgg a waxtaanee Sénégal yi. Révolution bi am na ba noppi, kenn mënatu koo arrêté. Bu ñu ne woon coppet Ousmane Sonko yóbbu, wala ñu def ko Decroix, ñu def ko Cheikh Tidiane Dièye wala Khalifa Sall wala ku munti doon, du tee lii ma gis nii ci ndaw ñi, kenn mënatu koo arrêté. La révolution est en marche te gën gën see gudd 2024 ñu mottali ko. La ca des mooy nañu bañ def erreur yi nga xam ne réewu Afrique yu bëri def nañ ko, mooy dañuy conduire seen révolution ba jekk ci cappaandaw bi, mu am ñu ñëw ne ko coppet, rawatina nag armée, parce que réew am na fu muy toll, armée day jël mbir, te ñaari armée day am ay puissance yu bokkul fii yoo xam ne dañuy jël seeni nit préparer leen pour ñooñu jël réew mi. Bu ñu sàgganee ba armée jël réew mi, lépp lu ñu doon yóotu ak di ko préparer dañ ko ñàkk. Moo tax ma ne nañu bu ñu syndrome malien baa ngi fii. Keroog bu ñu defee seen révolution bay waaj a yegg, ñu ne armée génn na, ñun ñu topp ci char de combat yi di tàccu, laa ne mbir mi jeex na, ñàkk nañ ko. Noonu la amee feneen ak feneen ak feneen. Moo tax révolution bi am na ba noppi, Macky Sall mënatu koo téye, kenn mënu koo téye. Kon nañ ko encadré, parce que stratégie dafa baax ci lu nekk. Du lépp nag lañuy wax ci télé, waaye suñu responsabilité ñun ñëpp askan bi mooy nañ ko encadré ba yegg fi ñu bëgg a yegg. Waaye nag teewul loolu tekkiwul nag ni dañoo firi Macky Sall rek di ko seetaan. Nañ koy encadré mooy dañuy exiger, imposer benn agenda à partir d'aujourd'hui, parce que loolu la peuple bi bëgg, te peuple bi mooy imposer le rapport de force. Kenn ci ñun mënul imposer rapport de force isolément. Ñun ñëpp suñu dajaloon suñu parti mënuñu ko. Peuple bi moo mën a exiger, imposer rapport de force. Rapport de force boobu nag bokk na ci benn lu ñuy exiger la, lu ñu ñaan Macky Sall de, amul layam layam yi. Lu ñu exiger Macky Sall la bu ci njëkk mooy ñii nga xam ne seen bakkan rot na ci mbir mi te muy responsabilité moom Macky Sall, nañu jox ndàmpaay seen waa famille. Mënul tax ñu rattraper li ñu ñàkk, waaye loolu le minimum la. Ñu bañ a gore di ba mel ni moom, ndax moom bi nit ñi xeexee 2011 ba ay bakkan rot ci, bi mu toogee ci nguur bi da leen a fàtte. Ñenn ñi sax commencé ñaxtu, ñu tëj leen kaso. Ñii nga xam ne seen bakkan rot na ci, exigence ak Macky ak état du Sénégal dañu war a jox ndàmpaay seeni famille. Ñaareel bi mooy ñi ci gaañu dañ leen war a jox indemnité civile et militaire nag laa wax. Dañ leen war a jox ay indemnité, jàppale leen ñu mën a faju ci ni mu gën a ba rafetee. Ñaareel bi du lu ñuy ñaan Macky Sall tamit, mooy prisonnier politique yi mu jàpp, na leen libérer immédiatement et sans condition, immédiatement et sans condition. Te nag premier point bi ma njëkk a wax, gannaaw bu ñu nee réparation, ñu ngi exiger ñu ubbi une enquête indépendante, parce qu'il faut ñu xam kan moo tiiré ak kan moo rey. Ay affaire Balla Gaye jaar na fi, leneen ak leneen, ba léegi kenn xamul lu xew ak kan la. Loolu tax nit ñi di am fit defaat enquête indépendante. Ñuy wax nag ni Ñu ngi déposer une plainte auprès de la Cour pénale internationale parce que lii, c'est des crimes contre l'humanité, te ci nguuru Macky Sall la xewee fii Sénégal. Ñetteel bi mooy bis ni ki tey dootuñu nangu Macky Sall di persécuter les opposants ak les honnêtes citoyens, di leen espionner, di leen mettre sur écoute. La terreur va changer de camp. Dootuñu ko nangul Macky Sall. Yooyu il faut mu jeex tey. Démb dégg ngeen gendarme bu démissionné parce que def na liggéeyam ni mu ko war a defee, ñu envoyé ko ay police ñu koy espionné suba ngoon. Macky Sall moom lan la ñu nekk wala moom mooy Sénégal? Loolu dina dakk bis ni ki tey. Ñaareel bi mooy ñii nga xam ne ay milice la yu mu jël moom, ay sambabo yi ñu jël jox leen xaalis, ñor ay jaas yi ak ay fital di fit nit ñi. Exigence nañ leen a identifier, jàpp leen, livrer leen à la justice, ñu àtte leen, ñoom ak ñi leen yónni nag, ñoom ak seen commanditaire. Juróomeel bi mooy Macky Sall bëgg na ko bañ na ko, dina créer les conditions pour ñu mën a dem ci ay élections nu mu gën a leeree. Ay wuruj fichier électoral jeex na ci Sénégal. Yor say carte d'identité ne du ma ko jox ndaw ñi parce que ànduñu ak man, jeex na ci Sénégal. Macky Sall dina créer les conditions yu ñu mën a demee ci élection xam ne ñépp lay tolloole, ku peuple bi tànn ñu ne kii la. Juróom-benneel bi mooy ci ni mu gën a gaawee, il faut ñu organiser élection yi ci élection locale, Sénégalais yi tànn seeni maire, parce que maire yoo xam ne seen mandat léegi mu def 10 ans, kenn mënatu koo nangu. Dina organiser élection législative en 2022, Sénégalais yi tànn seen député, jox seen bopp assemblée bi ñu bëgg. Waaye dina organiser 2024 élection présidentielle ci ni mu gën a rafetee. Lii lenn rek moom la doon exception, mooy mu dem ba xam ni moom dirigé tul Sénégal, amatul légitime Sénégal, mu ne démissionné naa, ñu def élection anticipée. Waaye duñ ko may benn report mu toog naan maay buum maay buumi, maay seet kañ laa koy def ak ni ma koy defee. Kooku moom jeex na Sénégal. Juróom-ñaareel bi mooy na delloo ñi mu xañ seen droit civique, benn ci Khalifa Ababacar Sall bii, ñaar ci Karim Wade, parce que loo xam ne yëkkati nga ko dem ba juridiction internationale ñu ne la jaarul yoon, nga ne damay jaay doole, kooku du nekk candidat ci réew mi. Loolu suñ ko seetaanee ëllëg ci man la ñëw, gannaaw suba ci keneen lay dem. Dootu fi nangu élection lu dul ko ku fi war a nekk candidat nga war a nekk candidat. Sénégal yi seet ku leen doy ñu tànn ko, waaye Macky Sall mooy tànn kuy candidat ku dul candidat. Loolu jeex na Sénégal. Juróom-ñeenteel bi wala juróom-ñetteel bi mooy moom Macky Sall na taxaw jàkkaarloog Sénégalais yépp. Amul moo bon vouloir wala nii oui nii non, fii non rek moo fi am. Na jàkkaarloog Sénégalais yépp ne troisième sax dootuma ko tudd, wax ma la mandat. Amu ci droit, te peuple bi nee na amu ci droit. Peuple bi nee na deuxième mandat sax doyal nañu, waaye nekk républicain moo tax dinañ ko bàyyi mu yeggali. Kon bu mu fi taxawati naan ay nii oui nii non ak yu demee, jeex na. 2024, Macky Sall n'est pas candidat au Sénégal. Bu amee beneen république bu mu am nag, mën na fa dem nekk candidat. Lii lépp nag dafa am lu mu àndal, dafa am lu mu ànd ak mooy li may ñaan le peuple, particulièrement les jeunes, bu mobilisation bi wàññeeku mukk nag. Tey lañu war a gën a mobiliser wu. Chacun et chacune, kenn ku ne ci ñun am na sañ-sañu jëfandikoo àqam bi nga xam ne constitution moo ko may ni man duma nangu ko ma noot. Loolu ngeen def tey jii, loolu ngeen def fan yi yëpp weesu. Nañu continuer mobilisation boobu, waaye na doon mobilisation pacifique, parce que dafa am lu Macky Sall foqati woon ci ñun, mooy kenn amatul woon sañ-sañu def rassemblement wala nga def marche.
Tey won nañ ko ni kii par force dinañ ko def parce que constitution moo ñu ko may. Te keroog bi ñu koy may dafa ne déclaration ngay def, amul autorisation, déclaration la. Balaa may dee ñu ne marche non autorisée. France mun a bàyyi nit ñi ñu manifester, Canada mun ko bàyyi, keneen ak keneen, Turquie, yow fi nga nekk Sénégal ñu ne doo fi manifester parce que son excellence Macky deuxième nee na kenn du fi manifester. Loolu jeex na Sénégal. May proposé ñu continuer manifestation, jël benn fan wala ñaari semaine.
Anda ko ɗum woni Daawda.
1 million de Sénégalais dañu génn yor seen drapeau national, xool fu ñuy dem, fu ñu koy defee, dem taxaw fa.
Hannde, hannde
exiger que lii moo
Jawdi kay famɗi.
Soo amee kuy tiit
Barikalla.
May wax rek, gannaaw may lancer un appel, ñun ñii ñëpp nag ci acteurs politiques. Askan bi mérité na des acteurs politiques qui soient à leur hauteur. Ñun ñëpp amatuñu droit. Nañu sargal askan wi. Nañu delloo politique sa noblesse. Nañu jël engagement ñun ñëpp wax ni peuple bi rek moo ñu ñor. Kenn ñëw ci politique pour xaalis booy am, ku bëgg ay milliards nga ko Sénégal. Waaye politique servir ton peuple. Yaa ciy sonn, dépenser si, ñàkk ci ba dee, waaye waroo foog ni ci milliard, ci politique nga amee milliard, ndax nga sa bopp. Loolu dafa war a dakk Sénégal. Mën nañu am ay projets yu wuute, mën nañu am gis-gis yu wuute, waaye ñun ñëpp nañu bokk bëgg réew mi. Nañu bëgg réew mi, jaay intérêt réew mi. Li Macky Sall def dafa war a dakk. Suñu ressource naturelle nga jaay, suñu marché public nga jaay, lu la neex nga def, loolu jeex na ci Sénégal. Kon dama bëgg ñu nit peuple bi war ñoo gën a gore. Man de, man Ousmane Sonko, je ne mérite pas ce peuple.
Sabu kala goɗɗo mi jiiɗa hana galle, hono Ala jot,
Je ne mérite pas. Gisuma lan laa def ba peuple war a daj lii mu daj ci ñun. Kon ñu nit nañu jël engagement solennel ni bis ni ki tey,
Eyo, yo reno ɗon ka babba nde lahdo waɗo massage o kam.
Parce que réew mi yomb naa defar. Te peuple bi amatul droit un troisième ou quatrième départ. Bii passage
Geral trop moƴƴi ɗo, trop.
Su dee nag dañuy ŋàññi ñi fi ne ba jëlee ñëw def la ñu defoon wala lu ko yées, defe naa au bout du compte, peuple bi mooy mujj génn ci ñun ñëpp.
Ah, ndeysaan.
Kon loolu ci li jëm ci ñun la, ngelawaay nañ ci góorgóorlu. Ma yokk ci benn poñ, la ma ciy waxtaan bëri na trop, waaye dafa fekk li tubaab di wax machiavélisme, ñu bëgg a utiliser yenn yi à des fins strictement politiques. May sànni ay kàddu jëmale ko ci Casamance une dernière fois. Samay mbokk lay waxal, wala lenn ci samay mbokk, ndax Yàlla may na ma bokk fépp. Ak lu nit mënoon jàpp ba tax nga jël ngàndaay dugg ci àll bi, jàpp ni dañ laa xeeb, jàpp ni dañ laa boolewul, jàpp ni citoyen de seconde zone nga, boo xoolee li xew tey ci Sénégal, di nga xam ni loolu amut. Ndax gannaaw bu ma doonee doomu Sénégal, doomu Casamance la, waaye ñii ñëpp jóg taxaw, muy Touba, muy Ndar, muy Fuuta, muy Bakel, muy kenn se Thiès ak feneen ak feneen, jóg taxaw, seetuñu kii fu mu bokk. Dañu ne dëgg jot na, nañu xeex dëgg. Kon li ma leen di ñaan mooy ci 6 mois yii, 6 weer yii, li ma ñaan samay mbokk ci Casamance, ku ci yoroon ngànnaay na nga ko teg, génn ci àll bi. Ku ci yoroon ngànnaay na nga ko teg sans condition, génn, ñu bokk ndey bokk baay, parce que ñun ñëpp sénégalais lañ, ñun ñëpp africain lañu. Gannaaw ga ngeen ànd ak suñu armée, fépp fu nit mi nekkoon ngeen wane carte yi, ñu génne mine yi, génne ndël yi, sauver population yi. Bu ñu nangooti ñu ne dañ koy régler par la voie militaire, parce que kii tiire ak ki muy tiire ñoom ñëpp doomu Sénégal lañu, ñun ñëpp benn lañu. Kon loolu muy appel boo xam ne maa ngi koy lancé, parce que lu ma ñor a ñor la. Te boo seetee li xew Sénégal tey, Di nga xam ni Sénégal yëpp wane na ñun ñëpp benn bopp lañu. Kon lii lañu bëggoon sànni ci kàddu yu gàtt. Di wax tamit ni ci li jëm ci mbir mi, nee nañu contrôle judiciaire la. Man nag acteur politique la. Sama indépendance politique kenn du ma ko xañ. Loolu moom mayu ma ko kenn. Ñaareel bi, ñun musuñoo daw justice. Combat de principe mooy li suñuy àq ak li yoon wax ni lii la, nañ ko jaarale foofu. Ba tey jaarale ko foofu te dinañ ko continuer xeex ndax suñuy avocat ñi ngi def recours yi. Waaye bëgg nañu ci nu mu gën a gaawee, ci nu mu gën a gaawee ñu dem ci procès ba. Nu mu gën a gaawee, bu boobaa yooxu dina jib fuñ ko foogewuloon. May remercier it ci présence su dames yi, parce que tudduma góor ñi, waaye bés bi bésu jigéen ñi la. Madame le ministre Aminata Lô Dieng, di ko remercier bu baax ci présence am ak ci taxawaayam ci combat bi, ndax ci bi mbir mi commencé rek la daw si kër ga. Donc je vais récapituler plus brièvement en français.